Gonflé kaso bi. Mais pour ñu génnee seen làmmiñ la ñu yore, génnaat di wax. Waxoon na lu gën a rëy loolu, génnaat waxaat lu rëy lii, nga tëj ko 3 mois.
Mais lu tax tamit à chaque fois ñi hérité ki direction yi rek, tout le temps coowal convention yi?
Waaw, léegi moo tax nag foofu laa bëgg
te ñi ñuy war a jox convention, ñu matee ko am pap nekk en règle, ñooñu kenn du leen jox convention
yi. Moo tax xam nga tey bii procureur dafa condamné ñooñu ne comédie bi ngeen doon def da ngeen ci offensé. Léegi comédie bi ngeen doon def da ngeen ci offensé ñii, génn ni ñun Feeñal Digital bokkuñu ci convention bi, LONASE ne joxu leen convention yi. Kon le procureur dafa war a ibbi enquête ci convention yi.
Ah, waaye bu ci LONASE defee communiqué kay, ñu loolu amul kay, wax ci te fayte na boor.
Déedéet.
Te moom Toussaint tamit da leen, moom Toussaint tamit def na post ni leen ku ci am firnde rek na nga ko publier.
Waaw, mais xam nga lu tax waxuñu télé classique yi, site classique yi nga xam ni normal nañu, est-ce que mës nañ leen seen convention yi mës na indi problème?
Ñun ne Sénégal seen ñi ngi toog au balcon di seetaan.
C'est loolu laa la dama ne ñi dem tribunal ba wax.
Kenn boole wuñu woon ci dara, ñi ngi toog di seetaan.
Waaw, léegi ñooñu nga xam ni nekkuñu média, nekku respecté wuñu charte média, nekkuñu ci yoonu média bi, ñoom ñoo am problème ba coowal ay convention di génn muy soulever problème. Léegi lu tax ñii ñuy tudd convention ci ñoom, est-ce que war nañ leen jox convention? Léegi dès le procureur nee na comédie boobu ñuy def di ci offenser chef d'État, daf ciy condamné ñi ko doon def, si lañ war a arrêter tous ces plateformes. Man munuma nangu nga condamné ñi nekk fan Feeñal Digital, ñu def procès Feeñal Digital, bàyyi Solution TV à la Walfadjri. Solution TV faire pire que ça, pire que ça. Le procureur du dafa war a autosaisir, ñu tëj Solution TV. Solution TV fait chaque jour pire que ça. Ce que Sandiogou fait là, te Sandiogou lan la woon? Jaaykatu marché xaw ma apprenti. Ñii tamit même chose la. Beneen xale, beneen kii dof-dof lu noonu mesere boobu tamit lan la woon? Beneen waa ji, beneen gayen bi ñuy àndal lan la? Duñu ay journaliste.
Mais ñoom lu ñuy wax, man duma leen seetaan, xam nga.
Waaw, mais foofu la Baara Ndiaye toog di chaque di direct Walfadjri def ko direct ba président de la République recevoir Moustapha Diop ne ko li ma gën a nakari ci àdduna si seen télé boobu lañ ma koy waxee. Pend président de la République Bassirou Diomaye, président Bassirou moo ne Moustapha Diop li ma gën a metti ci seen télé lañ ma koy waxee, te ba léegi chaque jour mu am. Te Solution TV boobu mu ngi continuer di fonctionner, di wane ay publicité, di wane ay convention. Xamuñu ndax am na convention wala amuñu ko, mais ñu ngi fonctionner.
Abdou Bara Dolly ne moom nee na moom moo la doon wéew.
C'est mais mënuma comprendre nga bàyyi Solution TV, mais xam nga débat boobu loolu lay indi. Cheikh Abdou moo tax dootuñu ko defati de. Cheikh Abdou du kenn ku kenn du ko laal, comme sëñ sëtu sëñ Touba la. Bañ ko laalee ba léegi seen plateforme yooyu commencé. Matta ba Cheikh Abdou leen dal.
Ñoom delloo nañ ko wéew bi de.
Non, déggoo li ma la, non, xam nga ñoom déggoo li ma nee nañu ak ñoo ñàkk jom. Déggoo lu ñu wax, ñu ne ñoom ñaanuñu ko woon. Ñu ne déggoo lu ñu wax, ñu ne ñaanuñu.
Cheikh Bi tamit day tooñ cheikh bi.
Mais cheikh bi wéefam yooyu bàyyiwul sax ay directeur ak ay ministre.
Ah, ne gis dégg seetaan naa benn extrait mu ne fii da jox Abbas xaalis ni ko demal nga góorgóorlu ci.
Mais dama lay wax leen penda, bu may seede damay seede te Yàlla tax. Cheikh Abdou ba mu yor ay immeuble ak ay étage ak ay oto, ñoom ñuy rang këram boobu, Cheikh Abdou boobu ñoom nekkaguñ directeur, nekkaguñu ministre.
Cheikh Abdou neen dafa jox Abbas xaalis ni ko demal nga góorgóorlu.
C'est-à-dire du Cheikh, du Abbas Kassé.
Mais demal nga góorgóorlu ji neen la ko wax.
Waaw, mais parce que ñëpp a doon rang këram. Mais xam nga lu tax ma wax loolu? Doo tax ma ne ñoom bi ko Sa Ndiogou, ñoom Sa Ndiogou bi ñu koy attaqué, man leen da ngeen juum yéen ñi ngeen di tàgg nii tey, kër Cheikh Abdou lañ doon rang. Dugg këram fekk ko ay immeuble mu rangale ay oto. Kër gi mu yor Touba bi mel ni Dakar, mel ni palais, noonu la melee fee. Parfois man su ma koy yedd dama naan ko, su ma koy tooñ dama naan ko: Cheikh bi, looy doyee ay mandat politique, looy doyee ay pouvoir politique? Li nga am nii, nit day nekk ay ministre wala mu nekk ay député du ko am. Li la sa maam teral nii, màggal Touba bu jot nga génne ay millions di yow boo tukkee ci glace yi ngay doxantu, dugg ci hôtel yu mag yi, doon député, ñàkk doon député terewul ko def. Cheikh Abdou moo tax li mu wax ñoom saa njóogu wax ko, man sama wéew yi ñi ngeen yaakaar di fomp seen dàll si la ñuy sukkandiku di, parce que Cheikh bi ñëpp lay dimbali. Man xamal naa ko loolu. Donc pour man nag pendal dañu war a auto affaire bu mu yem ci loolu. Mooy bu ñu xale yi Feeñal Digital yi, bu ñu leen attaque condamné ne comédie la ñuy def. Te comédie bi Abba Show di def ba ci ba ay kilifa di ci déplacé wu di dem di toog di ko seetaan. Kouthia Show mës nañ ci plainte nit? Mësuñu ci plainte kenn. Xale beneen waa ji tooñ nit ñi te am yaram keneen ki xale bu kii te nekkoon ci Mayacine ak Dial.
Kan?
Ñooxit. Mais ñooxit dafay def comédie.
Di tooñ politiciens yi, di tooñ président, di tooñ ñëpp, mais musuñu ko plainte.
Fan la koy def?
Da koy def ci ay chaîne YouTube am ak ay nangam. Mais léegi ñii di def ñee nga téye ñoom Mandoumbe Diop yi, xaw ma waa Lamine Daaru, bàyyi Sa Ndiogou ak Cheikh Bara ak ñee.
Mais man gis naa leen sax ñu monter ay vidéo di rappeler que ni ay nit yëkkati nañ fi kàddu yu gën a ñaaw. Gis naa ca vidéo yi ñu rappeler propos yu Abdou Aziz Diop yi. Gis naa tamit ci montage bi ñu def ci Aïssatou Diop Fall kàddu bi ñu yëkkati woon. Gis naa tamit ci montage bi ñu def ci Abdou Karim Gueye.
Xam nga Même procureur bi moo ma jàpp, même procureur bi moo jàpp Badara Gadiaga, Ousmane Alioune Ndoye, même procureur bi moo jàpp Doudou Coulibaly bi mu ne ba bandi moo ñëw di recevoir bandi. Même procureur bi jógu fi. Lu ngeen lu procureur di xaar ci Abou Diallo moo fi moo même procureur bi la. Badara Gadiaga bii nga xam ne dañu ne dafa saaga te mu tekki, ñu bàyyi kële, même procureur bi la. C'est-à-dire loolu moo tax ma la jarul monter vidéo. Ousmane Ndoye bi fi newoon daaw, newoon fi démb, moo fi nekkaat ren. Même Ousmane Ndoye bi ñu doon wax ñoom, bi ñu doon ku mu tudd ci sax waa ji procureur bi.
Ibrahima.
Ndoye, Ibrahima Ndoye, même Ibrahima Ndoye bi la. Même Ibrahima Ndoye bi lañ doon wax waa Pastef: looy xaar ci Aïssatou Diop Fall, looy xaar ci Penda, looy xaar ci Abou Diallo, looy xaar ci diw. Même procureur bi moo ñëwaat di. Dara changé wul. Donc moo tax procureur bii de moo jàpp ñi mu ñun ñi mu jàpp ñëpp dañ ñoo relaxé. Ñoom bi ñu relaxé, dañ doon wax ni waruñu ñu relaxé. Waruñu nangu kenn ku ñuy kii. Même procureur bi moo jàpp Bah Diakhaté, même procureur bi moo jàpp Adis Fall ñaata yoon.
D'accord, alors.
Léegi nag même procureur bi moo téye ñii ne juge bi offense au chef d'État du ko nangu. Léegi procureur bi en même temps mu ne comédie bi ngeen di def yéen, comédie bi offense la. Mais de la même sorte que la am Solution TV bu taxaw Bara Ndiaye di fa nekk chaque jeudi. 24 heures sur 24. Léegi l'affaire des conventions, il faut que ñu ibbi ci enquête.
D'accord, Abou.
Mais rapport LONASE, pour conclure, mooy on attend les rapports Cour des comptes wala ñu yebal fa IGE. Ana rapport yi yi suñu service public yi war a def?
D'accord.
Man moo tax mënuma sukkandiku ci directeurs yi, rapport yi ñuy def, parce que directeurs yi, rapport yi ñuy def lu en général ay kii privé lañ koy defloo, rien que pour après mën a dàq, comme li am Puma, comme li am ci yeneen kii, te alors que bu ñu demee procès, ñooñu ñooy gagné.
Alors sànq bi ngay wax, yaa ngi développé ba tudd lu ñeel surpeuplement carcéral bi. Daf may permettre également ñu wax ci réforme yi nga xamante ni l'actuel ministre de la Justice bëgg na ko apporter ci doxalinu yoon, waaye tamit ci nekkinu prisonniers yi ci kaso yi, rawatina kaso bu Rebeuss. Ginnaaw bu mu fa defee ab descente ñi ki fan yee, dem fa xool situation bi, ba mu génnee également nee na ba ci li nga xamante ni moo ñeel anam bi ñu doon fuyee ñiy doog a dugg si, dinañ ko xoolaat, soxlaatu ñu leen di futti ba ñu set. Dinañ am ay appareils yu nga xamante ni lancé nañ ay appel d'offre pour ku ci nekk appareil dina détecter lépp lu nekk sa yaram sans pour autant ñu lay futti di xotti sa worma.
Non mais xam.